ربا فؤادي وأماني وأكرم به ربا. رضيت عن المولى تعالى الذي ربى فؤادي وأماني وأكرم به ربا.
Leen jottali it am nuyoo bu jógee ci Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne ci kàddoom laay waxe ak njabootu Sëriñ Souhaïbou bu gépp. Nuyoo bu jëm ci Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Modou Mbenda, doon jëwriñi sunu maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ko sant bu baax, di ko nuyu bu baax, di ko sant it ci taxawaay yi weesu yëpp nga xam ne fa maam ya daa aw ak waajur yi yëpp, tànk yooyu rek la taxawee, muy këru ndigal, te ndigal du jóge fii mukk ñëw foo fii di dellusiwaat te defuñu ko. Kon nag doxin woowu nga xam ne moom la doon te di ko doxe, diggante bi yàggagut, waaye xamee wuñ ko doxin yu jëkk ya, mat na, rafet na, noo ngi koy seede te di ci ànd ak moom bu baax a baax, te di leen sant yéen ñi ànd ak moom ñëpp it ci liggéey boobu. Ndax mel na ne da doon toppe bañ xëy topp ko, waaye ni ngeen ko toppee rafet na, te waxtu wu yëkkatee ndigalam it kër yëpp ay ànd ànd ceeg moom, doon benn baat, doon jënn jëm ba lam bëgg mu am ko ni mu ko bëggee. Loolu yi day wane rek ne liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi ci kër Cheikh Ibrahima tànki kanam rek lay am, waaye amu tànk gannaaw. Lii nag man dama ciy bëgg lool, ngir bari na lool ñu may waxal. Yàgg naa leen wax ne ab taalibe bi dootu sañ a joxe xalaatam, day dégloo rek bañ jox ko ndigal. Waaye man bu fekkoon dañ may laaj xalaat, liy aar dëkk bi ak li koy sàmm dañ koy teg ci loxol Baay Faal. Loolu ay at a ngi ma di ko wax, ba yaakaar naa ñu bari buñ jegee sama kàddu gi danañ xam loolu. Ndax li tax ma wax ko it mooy am ñag day gën a ñagas la muy ñag, te damaa jàpp naka jekk ne Baay Faal ñooy ñagub yoon wi, te doy na sëkk ci worma ci Touba ku ci doon jàngale leçon yiñ ci war a gën a joxe, bind biñ ci war a gën a jàngale mooy nañ ko jàngale ci ni ko Seex Ibra joxe woon worma. Bañ na ko ba ay tànkam daw fi bari ndax wormaal dëkk bi. Ñoo xam ne dénk nañ ko ñuñ ko war a dénk, dénk nañ ko ñoo xam ne dañoo doon wormaal dëkk bi te war a wormaal dëkk bi, ndax ñooy ñagub yoon wi. Kon nag loolu man dafa yàgg a doon sama gis-gis, jàpp ne lim leen di jaral du ko jaral benn takk der, lañ cay man it ñun ñii ñëpp duñ ko mën. Waaw, ndax naka jekk ñooma te duñ lu métti métti duñ daw duñ dem, dañ cey ne rek. Kon nag dénk nañ ko, jox nañ yëfi borom, loolu laa gëm man. Si mu taxaw mu jëfam sami'na wa ata'na rek lañ cay teg, waaye ji nag da ko gën a doon moom, ji moom day bu ma ko doon misaal dama naan 200% laa ci ànd, te jàpp naa ne fii ma ne it sama bokk yëpp fi lañ ne. Waaye nag comme nag ci tur Serigne Cheikh laay wax, Serigne Cheikh ak mboolem njabootu Serigne Cheikh bi gépp daal ñu ngi leen tàllal loxo ànd ak yéen ci liggéey boobu yi, te it fekk ngeen nu ci. Loolu la kon nii ngeen ko defee dafa rafet lool, mooy yaatal ko ci bokk yëpp ba ku ci ne yëgoo ci ak yéen, ndax yéen ñëpp yéen a koy ànd ak ñoom. Ndax damay jàpp ne surtout kër Sëriñ Tuubaa moom bu ñu nee Sëriñ Muntaxa wax na ba noppi, kër Sëriñ Tuubaa gépp dugg nañ ci kàddoom gi. Waaye jàpp naa ne buñ nee lii dañ koy yóbbu ci kër Seex Ibra, Seex sëpp lañ ko jox. Damay jàpp ne yëfi Seex sëpp xëy na yéen a ca bopp ba, waaye ñëpp a ko war a ànd ndax benn bopp lañ. Dama jàpp ne Seex sëpp benn bopp lañ. Ma jàpp ne bu ngeen ca boolee nag nangu loolu ak fekki leen jox leen seen cër, loolu day yomb lool te woyofal liggéey bi.
Loolu nag day dugg ci yaa rabbi alil muridina maha fi indikal xasini wa chamlaj maa. Kon nag li ngeen def lu baax la, noo ngi koy rafetlu tey sant bu baax a baax, tey nuyu sëriñ Amdi bu baax a baax, di ñaan Yàlla nag sëriñ bi niital leen yoon bi te jàpp leen ba mu woyof ci yéen toy ba ngeen am ci ndam. Waaye lu jot la, waaye li wala doon lu jot yomb, day door a xëy na rek jot ci noonu. Waaye yàgg nañ ko, ñu bari yàgg nañ ko xalaat te jàppoon ne fii rek lay jage. Baay Faal rek ko man ndax seen yëfa. Kon nag ñoo ngi ñaan mu jàppandi lool ba ngeen am ci ndam yu baree baree bare. Ñoo ngi ciy ànd ak yéen nag moom, bu leen du xalaat noonu moom fekk nañ ñu ne ci bu yàgg.
Ñu ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Daam Abdourahman, ñu gën koo xam ci Sëriñ Daam Atta Mbàkke, di xalifab Cheikh Ibrahima Mbàkke. Muy wax ci turu kilifaam di magam di alxalifatul am di taifatil muridiya Cheikh Mouhamadou Muntaxa, di joxe ndigal ci ndigalul sëriñ bi, ndax dëkk bi moom genn kàddu rek a fi am, muy li nga xam ne moom la sëriñ bi wax, ndax ñëpp moom la ñuy déglu, ñëpp a ngi ci ginnaawam. Képp ku di murit, ndigalul sëñ Mouhamadou Muntaxa moom ngay déglu. Lu mu wax amatul genn kàddu gum cay teg lu dul la sëñ ba wax. Lu mu bëggit mooy bëgg-bëggub sëñ bi, fam yamit mooy fa sëñ ba yam, moom ci loolu la mas a nekk. Mbooleem murit it ci loolu lay la war a ne, ku ci ne ak ku ci newut ci loolu nga war a ne. Ba tax na li muy def rek mooy soññi. Soññ gi nag mooy jëm ci li nga xam ne moom la sëñ bi joxe ndigal. Képp koo xamante ne ni yaa ngi koy déglu, mu war laa jox ndigal, wala koo xamante ne ni bu la joxee ndigal da nga ko jëfe, wala képp koo xamante ne ni sañ na laa jox ndigal daal, ndigalam mooy ndigalul sëriñ bi. Waaw, li nga xam ne moom la sëñ bi bëgg ci dëkk bi daal, te muy li nga xam ne moom la Sëriñ Touba bëggoon, ba taxoon mu ne Touba mahrusa xarasahullahu taala min kulli makruhin wa maxoofin. Waaw, suñ borom aar na ko ci lépp loo xamante ne ni dëppoowut ak bëgg-bëggu suñ borom. Suñ borom aar na ci Touba lépp luñ ragal it, képp koo xamante ne ni yaa ngi fi te nekkee fi na nga fi war a nekkee, suñ borom doon la ci musal. Kon loolee sëñ bee jëkk a aar dëkk bi. Waaw, aar googee nag ci la sëñ Muntaxa nekk rek. Waaw, moom it di ko aar ci di joxe ndigal, di bàyyi ay tere. Lépp loo xam ne gis nañ ko fi te waruñu koo gis, wala luñ fi dégg te waruñ fay am, ñu fexe ba loola moom daal di fiy jóge. Sëñ bi daal ndigal loolu rek la joxe te ci la nekkoon te du ci mas a jóg. Mi ngi leen di nuyu nag te di leen sant yéen ñi nga xam ne yéen la ko sëñ bi féetaleel. Waaw, muy Baye Fall yi di Baabul Muridiina. Waaw.
Dëgg la.
Baaxu baax mooy lu Yàlla dogal ci nit nga yéene ko, lu mu dogal ci yow mu neex la. Noonu la Sëñ Muntaxa dund. 1955 laa ko xamoon, sëñ Basiiru boole ñu, waaye nii ma rek la ma xam ne musta juyoog ndigal, musta teg baat ci lu kilifaam wax. Sëñ Moustapha sax luñ bokk bokk da ko daan ne ko lii ne bokk sama digg ak yow kat na nga ko dindi, yemale ma ak ñëpp. Loolu la doon doxee, ni lay doxee ba léegi. Ko xam laa ko yàgg a jaxasoo moom. Kon nag gannaaw jox na leen ndigal, jox na ndigal fu ndigal dëkk. Waaw, ko Cheikh Ibrahima moom ñoom laa dégg naa ma daan wax naan mbañum kër sëñ Touba mooy ndigal dugg kër Cheikh Ibrahima, mbañum kër Cheikh Ibrahima mooy ndigal dugg fa te jëfe wuñ ko. Ngoog nag kon moom.